Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, Sëriñ Fallou, jërëjëf, ñoo ngi lay delloo nuyoo di la siyaar bu baax. Alhamdulilah. Xanaa ñu andi ay tontu rek ci laaj bi nga laaj, te mooy julli gi ñu war a julli ci guddi àjjuma gi njëkk ci weeru rajab. Te ñu koy laaj bari, waaye ñu faf ko def benn audio, bu ko defee ñu mën koo yaatal. Ku ko dégg jotale ko sa mbokkum jullit, ku ko defit Yàlla na la Yàlla fay yoolub julli gi ba noppi tamit fay la yoolub ku jotali mbokkum jullit lu baax la koy xale. Sëriñ Souhaïbou radiyallahu anhu nag ci ñoo ngi ko toxalee ci am mbindam, ci ab téereem. Sëriñ Saalix Mbàkke moom Sëriñ Fàllum Sëriñ Souhaïbou moo ko bind si, mi ngi nii bi xalami al murid Saalix Mbàkke xasida Habibul Xadim. Ñu leeral ko. Dañoo wax ne guddi gi njëkk, guddi ajuma gi njëkk ci weeru rajab, te mooy weer wi ñu nekk, ku ci julli 10 rakka ak yaar, maanaam 12 rakka di juróom benn sëlmal, rakka bu ci nekk mu jàng fatiha benn yoon, ina anzalnaahu ñetti yoon, lixlaas te mooy qul huwallahu ahad 10 yoon ak yaar, 12 fois. Loolu lay julli, loolu mooy julli kon daal di sëlmal. Bu sëlmalee nag mu wax lii salaatu ala nabi gii may bëgg a wax, mu wax ko 70 fois, te mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin annabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman, 70 fois. Daal di sujoot. Sujoot bi nag sujoot day rotal ab jëam rek ci suuf, ndax fekk na mu sëlmal ba toog ba def salaatu ala nabi gi ba noppi, daal di sujoot nag rotal ab jëam ci suuf, wax lii: subuhun quddusun Rabbul malaikati war ruux, moom it 70 yoon, 70 fois. Daal di sigg ca sujoot boobee toog wax lii: rabbi ighfir warham wa tajaawaz amma ta'lam fa innaka antal azizul azam. Ma waxaat ko: rabbi ighfir warham wa tajaawaz amma ta'lam fa innaka antal azizul azam. Mu wax ko moom tamit 70 yoon, 70 fois. Daal di sujootaat waxaat subuhun quddusun Rabbul malaikati war ruux 70 fois, 70 yoon. Daal di ñaan nag aajoom, li mu bëgg lépp mu ñaan ko. Lu mu mën a ñaan suñu borom tabaaraka taala dana ko defal, te it dana ko jéggal ay bàkkaaram yépp, donte dafa tolloon ni duusi géej yi, wala mu toll ni feppi suuf yi, wala mu toll ni màndaxem doj yi, wala mu toll ni toqi ndoxi taw yi, wala mu toll ni xobi garab yi. Liñ jubloo wax moom mooy lu bàkkaar yi bari bari nag suñu borom tabaaraka taala dana ko jéggal gannaaw bu defee julli gi ci guddig ajjuma gi njëkk ci rajab. Wax nañ ne it yowmal xiyaam suñu borom tabaaraka taala dana ko may daraja yi mu mën a ràmmu 700 personnes, 700 nit ñu sawara yayoon, rawatina ci ay bokkam. Wax nañ dem guddi gi mu njëkk fanaan ci bàmmeelam, moom ki def julli gi, guddeem gu njëkk ci bàmmeelam, yoolub julli gi dana ko dikkal ne ko: yow sama soppe, bégal. Nee na bu koy wax nag ci xar kanam gu tàlli te rafet la ko koy waxee, ak làmmiñ wu neex ak xet gu neexit. Bu defee waa ji daal di jóg daal ne ko: ah waa yow de borom xar kanam bu rafet beeg làmmiñ wu neex ak xet gu neex, yow de xawma la. Mu daal ko tontu ne ko: man maay sa yoolu julli ga nga julli woon bi sàngam ci at sàngam ci guddig ajjuma ga njëkkoon ci weeru rajab. Daal ne ko: damaa dikk nag ngir fajal la say aajo, wéttalil la sa wéet, jañal la say naqar. Wax nañ ne bu ñu walee buftu ba, suñu borom tabaaraka taala dana def yoolub julli ga mu soppee ko am mbaar, ñëw tiim ko de ko keral, du yëg aw tàngaay ba keroog mooy tàbbi àjjana. Ju kon julli gi li ci nekk ci ay tawfiix ak i ngëneel lu bare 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 la, waaye loolu rek lañ ci mën a tënk, waaye ëpp naa rate, ëpp naa tardé. Kon kenn ku nekk na ko def te jottali ko mbokkum jullitam, mu fas ko yéenee def alxames ci guddi gi njëkk ci rajab, te mooy guddi àjjuma gi njëkk ci rajab. Ku ci bëgg yeneen leeral mën ngaa woote ci numéro bi wala nga envoyé ma message ci WhatsApp 77 308 19 20, 77 308 19 20. Waaw, Cheikh Saliou si Hikmatul Yawmi moo ko doon jottali ni ngir leeral ko, ngir bëgg jullit yëpp mën cee jariñu. Di sàkku tamit ngeen ñaanal ñu te ñaanal waa daara Hikmatul Yawmi, suñu borom tabaaraka taala dolli ñu ay xéewal ba liggéey bi ñuy liggéeyal Cheikh al Xadim Xadim Rasul ci alquran, rawatina daara ji alquran ji ñu nekk, mu jàppandi. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.